Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.
Bu loolu jàllee ba tey, lu far gën di dëgëral lii ma wax ba tey dafay dikkaat gannaaw bi. Loolu mooy lu toll ci ayu bis sëñ Amdi Xadi mi xalifa Baay Faal yëpp dafay yebal ay ndaw ci sëñ Abdul Xaadir, mu boole woon nag sëñ Moustapha Fati ni daa nekk tool ya, bu ndaw yi ñëwee nañ dem ca sëñ Moustapha Fati. Waxoon ma mu woo kilifa yëpp ñu taseel fa sëñ Moustapha Fati. Defe naa ko na ma ko sante woon, woo naa kilifa yëpp, kilifa yëpp it defe nañ ko ni ko sëñ bi santaane woon, wuy si nañ. Sëñ Amdi Xadi ndawam yim yebaloon ñëw nañ. Ba ñëwee lañ andi mooy sëñ Amdi Xadi moo leen yónni. Yónneen bi moo di ndigal la nga xam ne Seex Muhammadul Muntaqa mi fi toog toogaayu sëriñ bi da koo beesal ci sëñ Amdi Xadi moomu gannaaw magam ju baax ja sëñ Amdi Moodu Mbenda, te mooy taxawaay biñ doon am ci aar dëkk bi ak di fi tere lépp lu sëriñ bi gërëmul. Sëñ Muntaqa da koo beesalaat, joxaat leen ci yeneen pexe ak yeneen xalaat. Sëñ Amdi Xadi jox leen ndigal ni leen mbooleem kàngam yi nga xam ne ñoo daroon sëriñ bi fenn fu ne na ngeen fa taxaw taxaw ca kanamam jëwriñ ja, jottali ko ndigal lii jóge ci sëñ Muntaqa jaar ci man. Xamal leen ko ni man kat dañ maa def jëwriñ ji, waaye maa ngi ñoom ñoo ko bokk, ñoo ci yem dong. Léegi nag niñ koy defee daa bokkul ak nañ ko defee woon bu njëkk, ndax ñoom gisal nañ seen bopp ni nañ ko doon doxale bu njëkk daa mel ni xëy na lu la bett man la, waaye loola du yoon wa, ndax coow li bari woon na, réeroo gi bari na, fénqoo gi bari na, te mbirum sëriñ bi loolu waru cee am. Ñu ni kon tey nag niñ koy defee mooy kër gu mel ne kër sëñ Darou Assane, dañ leen di bàyyi ak seen bopp, ñooy tànn seenu commission bi nga xam ni ñoom la ñuy jox ñu féetewoo liggéey boobu ci kër sëñ Darou Assane gépp ak gox bépp. Baay Faal yi duñ fi dox, jéemu ñu fee xam dara, bàyyi nooñ koog waa kër sëñ Darou Assane. Kilifa yi ñooy tànn kenn ku ne, yow ay tànn ca sa mbooloo kenn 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 yooyu buñ tasee amaana ñu mat 10 nit wala fukk ak nangam, ñoo ñuy la ñuy jox ndigalul ñu taxaw taxawaay bi ci kër sëñ Darou Assane ak lu dëkkaale kër sëñ Darou Assane, di sàmm war may Tuubaa, di ko aar, di fi aaye lépp luñ fi war a aaye, di fi digle lépp luñ fi war a digle, ci leen xente ak maslaa. Ngeen déglu bu baax lu fi rot si laa leen di wax. Loolu ñëw nañ ba waxtaane ko kilifa yi ba ñëpp juboo nañ ci, ba kilifa yi sax am na ñaar ñoo xam ni kenn ku ne jot nga maa jox ndaw la nga xam ni moom nga ci yebal. Ku mel ni sëñ Moustapha Fati jox na ma ndaw la muy yebal, ku mel ni sëñ Cheikh Irada mi jox na ma ndaw la muy yebal. Ñooñu nag bu maasee kilifa yépp dégg nañ ko, danañ woowaat suñ bokki Baay Faal yi ñu waxtaane waat, ñu gën a leeral bu baax a baax mbir mi nuñ koy doxalee. Su ko defee it dana am kilifa yi ak lenn ci taalibe yi, jëwriñ yi ñu ko teewee. Su ko defee ñu tënk ay xalaat yoo xam ne suñ ko tëralee liggéey boobu danañ ci mën a am ndam. Maa ngi woon nag ci lu mujj li, te mooy suñ bokki Baay Faal yi ñëwoon barki démb ak ndigal luñ fi andi ak luñ fi sàkku, moom itam ñëpp jot ci, ñëpp xam ko ba mën a tàmbali. Kenn ku ne waajal ko ci sa bopp soog a dikk ci mbooloo mi. Kenn ku ne waajal ko ci sa jëmmi bopp ak sa kër ak sa doom ak sa njaboot, mbooloo mi soog a tase. Kon Baay Faal yi noonu ñu ko waxee, sëñ Amdi Xadi nee na cër bi day jëwriñ ji, waaye nii la ko bëggee kër sëñ Darou Assane te yeneen kër yi it, waaye damay wax nag ngir kër sëñ Darou Assane moo tax ma ne kër sëñ Darou Assane, waaye mën naa ni yeneen këri kilifa yépp noonu lañ koy doxale. Kon sàkku nañ ci kër sëñ Darou Assane Ñu am mbooloo, kilifa yi tànn mbooloo moom, ñoom la ñuy féetale loolu yi. Ba loolu wax naa leen léegi ni leen sëñ Moustapha Fatimi tudd na ma kam tànn ca këram, sëñ Cheikh Irada mi tudd na ma kam tànn ci këram. Kilifa yi ci des ñu ngi leen di déglu. Su mbooloo moomu tasee, danañ woowaat ñooñu fi ñëwoon ni leen mbooloo miñ tànn ngir ñu taxawee liggéey boobu mi ngi nii. Kon nag wax leen dëgg-dëgg liggéey bi nu sëñ bi waxee, nu itam nu wax sunuy xalaat ak suñu bëgg-bëgg ak nan koy mane. Kon loolu moo ci des. Kon loolu dootu yàgg insha Allah. Waaye kon sëriñ bi di joxe ndigal nu tàmbali waajtaay moom buñ ci nekk kenn. Te gannaaw xam nañ ni mbir mi du lenn lu dul sàmm ormay dëkk bi. Li dëkk bi laaj ci orma, sëriñ bi moo waxoon ne ca xasiida ga sëñ bi bàyyiwul dara: wajal xarimana xariman amina wa kun bi xifsihi kafilan daamina. Soo caa teg ni wajbu laha al xayra min al jihati as sitti waqfiha an al afati hudni an sheytaani yaa jalilu wa maskani wa kullama aulu. Ndigalul sëriñ bi ñëw na, te ñëw na fi mu war a ñëwee. Te loolu ku bëgg ngërëmul sëñ Tuuba sàkkoo ko foofii, mel na ne sàkkoo ko fa mu gën a gaawee, gën faa jàppandee. Dégg naa genn kilifa gu sancoon sanc bu sori, sëñ Abdoulaye Jaxate, xam ngeen ko, yal na Yàlla dolli leeram saam. Mu ne dara taxul lay lu dul jubloo soril sëñ bi salte yi rek moo tax mu sanc sancoon bu sori bële, soril sëñ bi salte yi, soril sëñ bi salte yi, lépp luy salte mu soril ko sëñ bi rek. Kon nag sëñ bi lim daj ci lislaam, daj ko ci Yàlla ak yonent bi, daj ko ci lu baax, daj ko ci jullit ñi ngir xettali leen, musal leen, dox seen digg ak saytaane bañ mucc, am ngërëmul borom bi, tàbbi aljanna, texe tey ak ëllëg. Te texe tey gi moom teew dikk na, texe tey gi dikk na moom. Loolu yi day kenn ku ne war na koo tàmbalee ci sa bopp laa wax, sa bopp, sa jëmmi bopp, xoolaat sa bopp, bàyyiwaat xel ndigalul sëñ bi. Yow lu gàtt gàtt nga fas yéenee aar sa bopp, sàmm sa bopp, ba la sëñ bi aaye doo ca laal lu toll ni tarfatal ay ni bu fekkee yaa nga ca woon nga daal di koy bàyyi ci jotaay bii, bañ koo yóbbaale fenn. Soo jógee ci sa bopp nag di soog a seet la la gën a jege, sa doom ja nga jur, sa rakk ja nga bokkal, sa mbokk, sa xarit, ka nga xam ni sa am ji jàmm boo waxee mu déglu la, rawatina nag sa taalibe nga xam ni loolu rekk a leen boole, du bokk du leen, waaye Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi leen boole. Yow ngay njiitam ci lislaam, di ko di ki ko war a xettali, dox diggam ak saytaane ba àggale ko ci suñu borom mu am ngërëmul Yàlla. Loolu kat mooy taalibe ak sëriñ bi, du leneen. Ifil murabbi laa yuridu fil murid ila al wusula naajiyan min al marid. Sëñ bee ko wax, nee na cheikhul murabbi warta bëgg lenn ci murid bi ko topp lu dul àggale ko ca Yàlla, dox diggam ak seytaane ba mucc àgg ca Yàlla. Waaye ifil muridu it laa yuridu abada xayru rida rahmani xaytu qasada. Ah, taalibe bi it nag am naw sas, moom itam cheikhul murabbi bi waru cee xool, waru cee bëgg lu dul topp ko, ànd ak moom, di jëf ay ndigalam, di moytu ay tereem ba am ngërëmul borom bi tabaaraka wa taala. Kon ñaar ñooñu bu kenn ku ne xamee sa place, xam sa warteef, xam sa warugar, day yomb. Waaye ku ca réere nag sa warteef, sa place, Sa warugar jafe-jafe am, ndax fa ngay xëcc sa waay jëme ko fa fekk du foofa, fii rekk la sëñ bee ko wax. Kon nag nañ xam ni Cheikh Mouhamadou Mountakha loolu yi rekk moom itam moo tax muy def lii. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Imaam jeeg boroom kër geeg ba ca soxna sa ci biir kër ga, kenn ku ne am na responsabilité buñ gàcce ci saw loos. Boo ko jooxee wàcc nga, boo ko jooxewul ëllëg dees na ko laaj, te mën na laa gàllankoor ba nga ami jafe-jafe, wala boo dee dem àjjana yéex faa dem, wala sax mu àgg ci kooka dootu mën a dem aljanna. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon ba tey nañ xam ni Cheikh Mouhamadou Mountakha loolu rek moo tax muy santaane lii muy santaane, sonn ci lool ngir wàccoog jaam ñi. Gannaaw sun boroom mooy layoog jaam ñi, ni yónni gi muy yónni yonent bi buggul ëllëg jaam ñi yey ko. Sun boroom xaw ma ko woon kat, man kat boo ma xamaloon lii lii duma dal. Mu yónni yonent yi ñu xamal nu li Yàlla bëgg, xamal ne lu Yàlla bañ, bu ëllëgee kenn du amulay. Segam sun boroom nag mooy bañ kenn yey ko, kon rawatina mbindeef. Sëñ Tuubaa dikk sonn sonn coono yim sonn ci mbind ak jàngale ak yar, ngir rek moom itam wàccoog jaam ñi. Wax ko nag, layoon na ma ak yéen de, bind naa, jëf naa ngeen gis, wax naa ngeen dégg, bind naa ba fi. Sëñ Tuubaa ko wax, loolu la mag ñi nettali. Nee na wàccoo naa ak nun, layoo naa ak nun ba noppi te demaguñ, ndax moom kat jëf nañu gis, ñëpp xam nañ sëñ Tuubaa lu mu daa jëf, lépp jeex ci Yàlla ak yonent bi, lislaam, farata Yàlla yi, sunna si yonent bi, mëddoo bi, xasanaat yi, xayraat yi, mu jeexal ci léppam. Kon jëf nañu gis de, lam nekkoon ñun ñëpp xam nañ ko. Sëñ Daaru Asan suñ waa ji mbiram leer na nañ, ñëpp xam nañ lam doon dund, wàccoo naa ak noonu de. Kon nag gaañi guddi na, waaye bis bi ndigal lii rek laa bëggoon ñu xam dayob ndigal li mooy lan, moo tax lii may wax lépp ma di ko wax. Kon nag kenn ku ne tàmbalee ko ci sa bopp. Ibra jëmb bu delloo këram na xool jëmmi boppam, balay xool doomam na xool boppam, ba nga xam ni li ñuy aay ci dëkk bi war may dëkk bi xam na ko, mu xool ba xam ni dara laalatu ko ci, mu wëlbatiku jàkkaarloo ko njabootam benn benn. Kenn ku ne ci yéen it naka noonu, ba ci sëñ Moussa mii du suñ jëwriñ toog nag ak ñëpp. Bu ko ñëpp defee noonu mbir mi day daal di yomb. Kon bu boobaa commission bii ñuy wax aw tur rekk lay doon. Xëy na lii day ay doxalin, waaye loolu du mbir mi. Wut mbooloo moom dañ naan ñooy wër di xool li ñuy tere di ko tere. Déedéet, loolu du mbir mi. Mbir mi mooy nun nu fexe yar sun bopp. Nun yaroo mel nan war a mel, du jar kenn di dikk di nu surveiller ka contrôler ba xam lu ñuy def ca biir kër gaak. Nun daal buñ bañ nit, ab jullit, ab taalibe wërta bañ ku ko yërndu, wërta bañ ku ko bett, wërta bañ ku ko yëddu, ndax saa su ne.
Jërëjëf Ndiaye.
Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.